Muhammad Seydina Muhammad salli ala Muhammad Seydina Xaadim jël ma. Allahumma salli ala Seydina Mustafa salli ala Muhammad
Seydina Muhammad.
Allahumma salli ala
بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. أعوذ بكلمات الله تامات من شر ما خلق. بسم الله لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير وتغلق لنا بها أبواب الشر والتعسير وتكون لنا بها وليا والنصير يا نعم المولى ونعم النصير. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, gannaaw ba ñu santee Yàlla di julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu nuyoob islaam boobu, di ñaan li nuyoo boobu làmboo lépp sunu borom defal ñu ko, muy jàmm ak yërmande, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Lislaam léppam dafa gën. Boo déggee nuyoowam rek xam ne mooy diine bi gën ci diine yi, ndax nuyoowam li muy firi mooy li jàmm mënul ñàkk, muy jàmm. Nga xam ne Cheikh Abdul Ahad nafaana Allahu bi barakaati yi daf daan wax ne lépp lu nit bëgg a def bu amul jàmm dana ko bàyyi ba am jàmm. Foo déggee nit di wax naan ba may def nangam rek, nee ko kooku, nee ko boobu ba nga koy def yaa ngi woon ci jàmm. Mooy loo xam ne lislaam nuyoo moo gën ci nuyoo yi, kon téeréem gën ci téere yi, suñu yenentu gën ci yenentu yi, suñu diine gën ci diine yi. Inna diina indallahi lislaam wa man yabtaghi ghayra lislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil axirati minal xaasirin. Comme que suñu lépp nag moo gën ci diina, waaye léegi ndax ñun ñi nekk ci diine ñoo gën? Loolu lu ñu war a waxtaane la. Suñu yenentu bu gënee, suñu téere gën, suñu lépp gën, ñun dañoo war a gën. Ndax Cheikh Mouhamadou Fadal neewoon na ku am lu kenn amul da ngay mel nu kenn melul. Léegi nag jàmm jooju nga xam ne moom lay wax foofu, mu ne asalaamualeykum. Foo rombee nit ne ko asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, ñaanal nga ko lu mu munul ñàkk, muy jàmm. Moom it bu la wuyoo ne la waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu, ñaanal na la loo munul ñàkk, muy jàmm. Kon du nuyoo rek, nuyoo la ak ñaan. Jàmm googu nag mooy lépp. Suñu yenentu sallallahu alayhi wa sallam ñu koy wax Abdou Salaam, suñu diine di lislaam. Gis nga ñiy dugg àjjana, malaayika yi dañ leen di wax naan leen salaamun aleykum tibtum, dugg leen ak jàmm, udxuluha bi salaam, dugg leen ak jàmm. Ba feenee boo demee dindi kër Sëñ Abdou Karim, booy dugg Sëñ Abdou Karim dalaa bindal ci buntu bi ne la udxuluha bi salaam, duggal ak jàmm. Kon jàmm googu mooy lépp, Yàlla na ko Yàlla defal. Ñu ngi nuyu ñëpp, Ziyaar ñëpp, di baalu ñëpp àq, di leen baal àq ci weer bi, di ñaan Yàlla boole ñu jéggal. Suñu nuyoo ak suñu ziyaar ñoo ngi koy jël di ko teg ci loxo Alxaaji Baara Mbàkke Ibnu Cheikh Abdul Karim, mu jottalil ñu ko mbooleem njabootu Cheikh Mouhamadou Fadal, mbooleem njabootu Cheikh Ahmadou Bamba, mbooleem wëllëre yi ak taalibe yi ak dëkkandoo yi. Ñoo ngi koy ziyaar bu baax a baax Mbàkke, di la jox sa wàccuwaay, di la bëgge, di bëgg loolu ci jotaay bi, ci teew gi nga fi teew. Ndax Sëñ Saaliw Mbàkke neewoon na Mbàkke Mbàkke ci jotaayu Sëñ Tuubaa mooy journal parlé ci rajo. Waaw, loolu soxna Kasa Asuloo moo ko waxoon. Sëñ Saaliw dane Mbàkke Mbàkke ci biir jotaayu Sëñ Tuubaa, foo leen ko gisee rek maa ngi ci jotaay boobu, moo fay sama jëmm. Loolu la Sëñ Saaliw waxoon. Kon Mbàkke ñoo ngi lay ziyaare bu baax a baax, di la bëggee, di ziyaare ñi fi teew ñëpp, di jiital ci ziyaar bi suñu jëwriñ ji, su jëwriñ du ku baax, te loolu danañ ci ñëw incha allah. Di jël nuyoo bi di ko teg ci loxoom, mu jottali ñu ko ñëpp. Di ziyaare suñu jëwriñ yi fi teew yëpp, jëwriñ ab jëwriñ Babacar, jëwriñ Omar ak jëwriñ yëpp daal. Ñoo ngi leen di ziyaare bu baax, di leen bége, di bég loolu ci jotaay bi, toog gi ñu toog ak yéen, di jàkkaaroog yéen seen jëmm yi nga xam ne da ngeen a liggéeyal sëñ bi, seen doole, seen lépp ngeen def ko ci sëñ bi. Kon ñun toog gi ñuy toog ak yéen, di jàkkaaroog yéen, ñoo ngi ciy bég bu baax a baax. Di ñaanal Serigne Sida Al Mokhtar mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal Serigne Cheikh Jëmbu Fall mi Cheikh Ibra, ñoo ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Serigne Abo Mbacke mu Sëñ Fallu, ñoo ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ziyaare suñu sëriñ, suñu yaakaar tey ak ëllëg, Sëñ Abdou Karim Mbacke mu Sëñ Fallu, ñoo ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñoo ngi leen di ziyaare ci weer wi, di weer wu mag, di weer wu tedd. Weer wii mooy suñu weer ñun xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax suñu borom dafa jël Shaabaan ne mooy weeru Seydina Muhammad, jël Rajab ne mooy sama weer, jël weeru koor ne mooy seen weer yéen xeetu Seydina Muhammad. Di weer woo xam ne yërmande ngi ci, njëggal a ngi ci, gore ci sawaraa ngi ci, Yàlla na ko Yàlla defal. Di woor weer woo xam ne buy ñëw, bu daan ñëw Sëñ Tuubaa daf daan teeru, teral ko, gunge ko, way ci ay xasaayid yu bari. Yal na nu barkeb weer woowu dal, barkeb way wi dal ñu ci barke Cheikh Ahmadou Bamba. Ñoo ngi ziyaare bu baax a baax, di jéggalu bu baax, kàddu yi ndigal la ak suñu toogaay wi yëpp ñoo ngi koy jéggalu, lépp ndigal la, ñoo ngi koy jéggalu bu baax a baax. Waaw, di leen ko xamal. Jotaay bi nag di jotaayu lislaam, di jotaayu góor Yàlla yëpp, di jotaay woo xam ne képp ku fi teew boo fi jugee da ngaa war a jëlee lu lay jariñ àdduna ak àllaaxira. Di jotaay woo xam ne ku fi jugee da ngaa war a yokk ba yëg ko. Di jotaay woo xam ne ku fi jugee soxol war naa naat ci sunu borom ba ngay góorgóorlu di dox ni sunu borom bëgg ci jaamam mu dox ko. Yàlla na ko Yàlla defal ci barke Sëñ Fallu. Buñ fi jugee ñun ñëpp yokk ba yëg ko, jëlee fi fañum aajo àdduna ak àllaaxira. Ñu ñëw nag tey si ku baax ki jëwriñ Abdou Ndaw. Tey ba may ñëw, soxna maam Ami Mbàkke, ba ma ko waxee, moom it daf si bëgg lool. Sëñ Xaadim Mbàkke, Sëñ Galas Mbàkke moom soxna Adama ak njabootu sëñ bi ñi ci jokkoon ñëpp ba ñuy ñëw ngir jotaay bi, ñoom it dañ si bëgg lool. Ñu ne tànk yu xat rek moo leen téye, waaye ñoom bu ñu sañoon saa su ne dañuy ñëw di jàkkaaroog jëmm ji, di ko gane si, di toog ak moom, di waxtaan ak moom, ndax loolu lu war la. Moom mii nag sëñ bi boole ñu ak moom, mu yóbbu ñu daara. Loolu ku ne wax na ko, ku ne xam na ko, wax nañ ko léegi. Man moom ma yóbbu daara, du ma koy fàtte ndax alxuraan bëggul kuy fàtte. Moom ma yóbbu bisub talaata, altine nga jëkkoon ñëw, man la déw ma tey, suba laay dem, nga xëy si talaata ñu dem. Kon loolu noonu lañ ko doon kiiwee. Kon ñu fas yéene waxtaan lu ñuy tax a jariñu rek, waxtaanee yoonu murit, nga xam ne lislaam dëgg-dëgg lislaam bu ñuy wax muslim jullit, moom la Sëñ Tuubaa dëggal ci baatu almuriidu, moom la Sëñ Tuubaa di leeral foofu. Waaye bala ma tàmbali ci loolu, damay wax rek ci jëwriñ Cër bi mu am nga xam ne du lu ndaw. Ñun dañu toog nii rek waaye xamuñu loolu. Ndax makaarimal axlaaq di tedd ngay jikko, nga xam ne l'islam lépp lu fi def mu doon lu sunu borom gërëm génnul makaarimal axlaaq, muy lu rafet lu tedd loo xam ne da nga koy def Yàlla rek tax. Ni Yàlla bëgg nga jëflante ko moom nga ciy góorgóorlu, ak ni nga war a jëflanteeg say mbokk jullit nga ciy góorgóorlu, say mbokk doomu aadama lépp nga ciy góorgóorlu, loolu lépp génnul makaarimal axlaaq, te loolooy makaarimal axlaaq. Yeneen yëpp ñoo ngi leen taggee ci makaarimal axlaaq. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci makaarimal axlaaq la doon dox di ci dund ba sunu borom takkal ko drapeau liwaa'ul hamd, muy xayrul ins di ngën gi nit. Sunu borom taggee yenent bi makaarimal axlaaq ne ko wa innaka la ala xuluqin azim, waaye ba tey néew ko yaay borom makaarimal axlaaq. Yenentu bi Sëñ Tuubaa ngay xam ne moom day yenentu bi bu wér. Ni mu dondee yenentu bi noonu la dondee yenentu bi ci njabootam ba bis penc, noonu lañ koy dondee. Ndax yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam moo jëli julli, waaye Sëñ Tuubaa mooy julli. Yenentu bi moom lañ taggee makaarima axlaaq, Sëñ Abdou Karim ñu naan ko yaay borom makaarima axlaaq. Nga xam ne góor Yàlla yu mag yëpp ci makaarima axlaaq lañ doon dox. Sëñ Abdou Karim ñëw doon borom makaarima axlaaq, suñu borom def ko ko jëwrin mii di jëwrinu makaarimal axlaaq. Loolu du lu ndaw sëñ bi.
Dëgg la waay, dëgg la waay.
Waaw, loolu léegi makaarima axlaaq boobu dafa am nu ko Sëñ Tuubaa waxee, mu siy jàngal lu bari loo xam ne ñi dul jullit sax fi mu ne mbooloo moo xam ne dañu ànd te doonuñu ay jullit, di jàppante, di jariñante, di am li ñu bëgg ci makaarima axlaaq lañ ko amee. Muy ni ko Sëñ Tuubaa leeralee ci Matlabu Shifaa yi, mu ne wa hëb lanal makaarima axlaaqi maa taxaabubin bilaa shiqaaq. Nga xam ne bi ci njëkk makaarima axlaaq, tomb bi ci njëkk mooy at taxaabub, soppante, bëggante. Nga toog jàkkaaroog sa mbokkum jullit, sa moroomu doomu aadama, ne ko li ma yéene sama bopp moom laa la yéene, ni ma bëggee sama bopp noonu laa la bëggee. Nga xam ne day doon soppante bu wér. Loolu mooy at taxaabu di njëkk ci makaarima axlaaq, mooy soppante. Li nga yéene sa bopp nga yéene ko ñëpp, li nga bañal sa bopp nga bañal ko ñëpp. Te yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na laa yuminu ahadukum xataa yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsi. Kenn ci yéen sunu borom du nangu gëmam li fi ak yëruñ xolam, gis ne li mu yéene boppam moom la yéene ñëpp, li mu bañal boppam moom la bañal ñëpp. Fii ak yëruñ xolu nit ki, sunu borom yërul xolu nit ki gis ci loolu rek du la nangul sa gëm. Nga xam ne kon fi mu ne sunu borom kon xoolul lu dul lu nekk ci biir xol bi, li nekk ci kaw déedéet. Sunu borom jubluwaay bi ak yéene ji moom lay xool, te loolu xol la. Muy lan? Ixlaasa sa'yin wa muraatal adab, sellal say jëf ak sàmmoon teg teggin. Man yanzurul xuluba wa saraira duunal lazi minna yakunu zahira la Sëñ Tuubaa wax. Sunu borom xoolul lu dul lu nekk ci biir xol bi, sa njoolaay, sa yaatuwaay, sa xeesaay wala sa ñuul, yooyu yëpp sunu borom xoolu ko, di nekk sa biir xol bi lay xool. Ndax alxalbu kal maliki fil aadaay mahma yemil tamit maqtidaay, cër yëpp xol mooy seen buur, fi xol jëm rek fa lañ koy topp wuy si ko. Kon makaarima axlaa boobu tomb bi ci njëkk mooy soppante ak taxaabu bilaa shiqaaq, lu dul ŋaayoo, muy dagg wàcc. Ab murit dafa war a góorgóorlu ci yow yàgg sa mbokk, sa moroomu murit, yéen ñëpp Sëñ Tuubaa ngeen yaakaar. Buñ toogee ne la ana diw, nga ne diw koy bàyyi naa ko. Boo jàddee koñ seen ko rek jàddaat nga, aw nga weneen yoon. Nga xam ne nangu woo mu gis la, nangu woo koo gis. Te loolu am na ci murit yi. Lu nu war a góorgóorlu la, lu nu war a bàyyi xel. Mu ne wajaal saxiiranaa yu waqirul kabir. Nga xam ne ndaw ñi dañuy weg mag ñi complètement. Wajaal kabiranaa yu aynul saxiir. Mag ñi dañuy yërëm ndaw ñi. Waaye nag foofu am na lu ñu fay teqale. Muy ndaw bu wegul mag ba mag ji xam ne faalewu ko, du ko yërëm. Waaw, mën na la gis ngay dugg si kàmb, mu naan la waaw noonu la de, yoon wi ngay aw a baax.
Ba nga ne dagaj ci kàmb gi, mu naan la: "Waay sa waay, yaa ngi gaañu de." Ba nga wan ko ginnaaw, mu ne ñaw fii ñu nangamee. Nga xam ne kon fi mu ne mag boo ko wegul ba mu xam ne wegoo ko, du la yërëm. Kon mag dafa yërëm ndaw, ndaw weg mag. Te yenentu bi neewoon na: "Laa tazaalu ummati bi xayri maadaama saxiiruha yuwaqiru kabiruha wa kabiruha yarhamu saxiiruha." Waaw, mu ne sama xeet yi duñ dañ ci nekk ci yiiw li fi yëg mag ñaa ngi yërëm ndaw ñi, ndaw ñi di weg mag ñi. Beneen bi ci makaarim axlaaq muy bilaata naazoin, xëccoo. Mbooloo moo xam ne dañu ànd bëgg a jariñante, bokk ñu yaakaar, ñoom ñëpp bokk li ñuy sàkku ba noppi di xëccoo. Te loolu bari na. Xëccoo boobu buy am rek, kenn du am li nga bëgg. Beneen bi di tadaabur, muy dëppoo ci xol. Mbooloo moo xam ne dañu bokk ñu gëm, bokk ñu yaakaar, bu ñu toogee ba waxtaanee ci dara, ñoom ñëpp dañu ba ñu waxtaan ci dara ba dëppoo ci, kenn ci ñoom bu mu jugaat di wax leneen, wala muy xund ci ginnaaw, wala mu naan wax ji nangam nangam. Boo leen xasee ba dëppoo ci dara rek, fi mu ne dëppoo ngeen ci, bu kenn jugaat di waxaat leneen. Walaata baaxu din ci lu dul bañante. Bañante, Sëñ Tuubaa nee na xub bi wa buxdi lillaahi, bëggam ak bañam lépp Yàlla la. Nit ki koy bëgg, bëgg ko ngir Yàlla, koy bañ, bañ ko ngir Yàlla. Léegi nag loolu mooy lan? Mooy wal tubxidil wa ahbibil mumina lil iman, koy sopp, sopp ko ngir gëm gim gëm Yàlla. Wal tubxidil kaafira lil kufraan, koy bañ, bañ ko ngir wedd gim wedd Yàlla. Waaye bul bañ nit ngir yëfi àdduna yi, déedéet. Sëñ Tuubaa loolu bu ko waxee moom, nit Yàlla rek, Yàlla rek, ab jullit Yàlla rek. Looy bëgg, looy bañ, sa yëngoog sa dal lépp Yàlla war a doon. Waaw, léegi walaa tax xaasu men, bu leen di xuloo, bu leen di firante. Xuloo dinañ koy gis, yooyu yëpp bokk ci makaarim axlaaq. Walaa tax xaasu din, ci lu dul iñaanante. Yooyu yëpp yu ñu war a góorgóorlu la. Kon loolu makaarima axlaaq, makaarima axlaaq boobu nag di lu kawe, di lu kéemaane, di loo xam ne lislaam doo fi def rek. Fi mu ne lislaam dafa bëgg looy def nga koy sellal, te sellal boobu fi mu ne mooy makaarima axlaaq. Ñëw gi ñu ñëw nag ci jëwriñ, dañu ñëw ci aaya boobu sunu borom ne: "Waskuru ni'matallahi alaykum iz kuntumu a'daan fa allafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ixwaana." Mu ne waskuru, day leen fàttaliku, ni'matallahi alaykum. Ak ni'ma boobu xéewal la, waaye ci ulama u tafsir yi dañ koy firee al iman, muy gëm Yàlla. Mu ne dee leen fàttaliku xéewal gi leen Yàlla defal muy al iman. Ndax is kuntumu aadaan, nekkoon ngeen ay noonu lu jiitu lislaam, nekkoon ngeen ay noonu. Léegi nag mbokk gi mooy lan? Bu ñu nee ak mbokk, bul sukkandiku rek ci mbokku askan. Mbokk mu am njariñ moo mën a dégg rek mbokkum lislaam da koo ëmb. Mbokkum lislaam boobu nag mooy li suñu borom ne: "Innamal muminuuna ixwa." Yéen ñi gëm ñëpp ay mbokk ngeen. Kon mbooleem ñun ñi gëm Sëriñ Tuubaa yëpp yaakaar ko ay mbokk lañ. Kon fa aslihu bayna axawaykum, dañuy yëwénal suñu diggante ñun ñëpp. Ndax fu ñu nee baatu borom Tuubaa téye nañu nosu murit yëpp. Kon nañu góorgóorlu ci yëwénal suñu diggante. Léegi mu ne fa allafa bayna xulubikum, suñu borom boole xol yi, fa asbaxtum bi ni'matihi ixwaanan. Ci xéewalu imaan googu muy an ni'ma ci ngeen doonee ay mbokk. Mbokk moomu nag alxuraan dafa yittewoo lool ku koy dëgëral. Ba ki nga xam ne dëgëralu ko, alxuraan da koy ñaanal mujj gu ñaaw ak rëbbum Yàlla. Ki nga xam ne nag mi ngi koy dëgëral ak di ci góorgóorlu di ko sàmm, kooku alxuraan mi ngi koy ñaanal mujj gu rafet ak yërmaande Yàlla. Kon jëwriñ Liggéey gi mu liggéeyal sëñ bi, jox léppam sëñ bi, soxlawul woon dara, daan dégg lu ne ndax sëñ bi. Alxuraan moo wax loolu. Tasawuf dëgg mooy kii duñ sori. Sëñ Tuubaa moom ba mu nee lastu ashukku abadan fii kaw ni jaaral ba di ajaban lil kaw ni. Fi mu ne nit tasawuf dëgg buñ koy wax mooy tilka daaru laaxirati naj'aluha lillazina laa yuriduuna uluwan fil ard. Mooy ñi nga xam ne soxlawuñu benn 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 yëkkatiku ci kaw suuf, soxlawuñu ko déedéet, wala fasaad, te duñu yàq. Foo leen fekk lu ñuy def, allazina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. Dañoo gëm gàddaay di jihaad ci lu ñuy jihaad fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla, ci lan seen alal ak seen bakkan lépp dañ ko jël joxe ko. Te loolu xam nga moom la Cheikh Ibra jàngale, muy yoonu Baay Faal. Moo tax Cheikh Ibra bañ ko ne xeeb nañ diine bu amul julli ak wor, dana yéena ma xeeb waaye diine xeebu ma, ndax lu ma jur jox diine mooy lu ma jur jox diine mu jébbalu. Te jébbalu boobu danaa ci wax, ñu xam ne am na ñuy dingat jébbalu, waaye ñoom xamuñu li ñuy wax. Jébbalu, Yàlla moo njëkk a jox ndigal yonent Yàlla Ibrahim mu jébbalu. Waaw, gars yi dañuy wax rek te yenn saa yi du ñuy xam yi ñuy wax. Mu ne lu ma jur jox diine, lu ma yor jox diine. Te loolu la sunu borom soxla. Moo tax mu ne sunu borom ne inna Allaha ishtara, jënd naa ci jullit ñi seen alal ak seen bakkan. Seen alal ak seen bakkan jënd naa ko ci jullit ñi. Kon kuy def loolu, ndax tasawuf buñ koy wax, tasawuf buñ koy dund, àdduna taxul, ëllëg a tax. Tasawuf àdduna taxul, ëllëg a tax. Mooy koo xam ne soxlawoo ci àdduna dara, liggéeyal Yàlla rek, sa lépp nga koy jox la Yàlla, yittewoo dara, yittewoo dara. Loolay tasawuf. Tasawuf buñ koy wax fii taxul, ëllëg a tax. Waaw, fii taxul, ëllëg a tax. Kon tasawuf googu mooy tilka daaru laaxirat naj'aluha uluwan fil ard, mooy ñi nga xam ne soxla wu ñu benn yëkkatiku ci kaw suuf. Léegi ñooñ ñooy sang yi, ñooñ ñooy sang yi, ndax yeneen bi moo ne sang bu leen ko xàmmee ki toog ci kaw ak ki sol yëre yu baax yeeg yooyu, seydul xaw mi xaadimuhum, kii liggéeyal nit ñi mooy seen sang. Moo tax Cheikh Ibra dafa jàngale fu ñu la fekk yoonam bi, fu ñu la fekk yaa ngi liggéey rek, soxla woo benn yëkkati ko, daraja bu ñëw nga joxe ko, lépp nga joxe ko, loolay tasawuf. Kon tasawuf googu mooy almuriidu, mooy taalibe. Ndax Sëñ Tuubaa bam ne lastu ashukku abadan fii kaw ni jaaral badii'i ajaban lil kaw ni, mu ne man de du ma sikk sàkk ne man Sëriñ Tuubaa man ak Yàlla ñoo dëkk, te kéemaanu Yàlla yi man bokkuma ci kéemaanu Yàlla yi, kéemaanu Yàlla yi ci man mii la ñuy yéem. Loolu kuy wax tasawuf ba agsi si loolu doo mës a gis ku wax loolu, loolu kenn mësu ko bind. Moo tax kon dama déggoon si Njaga Jóob mu wax baat bu am solo, mu ne Sëñ Tuubaa du suñu sang, Seex Ibra mooy suñu sang. Sëñ Tuubaa danoo moom. Baatu malaka nii maa moom, Yàlla bind li muy bind, kalaase def yëpp, nga ñëw ne maa moom, ne malaka nii dunyaa wa uxraa samadu, maa moom àdduna ak àllaaxira, malaka nil quraan wal hadis. Nga xam ne jullit fi muy sukkandiku, fi muy teg tànkam ba doon jullit dëgg mooy lépp mu teg ko ci alxuraan ak hadis, mu ñëw ne maa moom loolu. Kon kooku moom moom lislaam. Kon kooku moom mooy moom moom lislaam. Kon kooku suñu borom la, Seex Ibra mooy suñu sang. Moo tax Sëñ Abdou Lahad mu ne, Sëñ Abdou Lahad mu ne ni jullit ñëpp joxe seen bopp suñu borom, ñun noonu lañ joxee suñu bopp Sëñ Tuubaa. Mu ne njaay du lekk njëgam ñaari yoon, Sëñ Tuubaa nu moom. Kon Sëñ Tuubaa danoo moom, Seex Ibra du suñu sang. Léegi loolu day ñëw ci wax ci am ku wax léegi ci kaw mu ne jëwriñ
Bay Karim Mbakke donay Rasuul ci nabi Ahmaduna rahmatuna amina nihmatuna Baay Karim Mbàkke doonay Rasuul, Karim baayu may ak meen Ahmaduna rahmatuna.
Waaw, léegi kon damay ñëw rek ci li nga xam ne sunu borom xasee woon na ko sunu maam Aadama, mu xasee ko woon suñu maam Aadama. Mu ne ko fa nasiya fa lam najid lahu azman, muy fàtte akuk dogu. Saa su ne murit bi war nay fàttaliku ak di sant xéewal gi ko sunu borom booleeg Serigne Touba. Waaye nag murit bi saa su ne war na yittewoo lu baax, di yittewoo Yàlla, di amuk dogu asman. Léegi ñaar yooyu sunu borom daf ko xasee sunu maam Aadama, ñaar yooyu di murit. Moo tax Serigne Saliou Mbacke, yàlla na Yàlla yokk leeram, tax ñu ci barkeem, nee na sunu borom fu mu la xasee dalaa yërëm, waaye doomu aadama la, doomu aadama fu mu la xasee dalaa bëgg a weer. Léegi xoolal léegi baat boobu nga xam ne muy fanasiya. Kon bu ñu fàtte ñun murit yi, nañuy fàttaliku. Léegi lu ñuy fàttaliku? Alxuraan li muy wax baatu waskuru dafa bari, dee leen fàttaliku. Yàlla bëggul kuy fàtte. Indi naa léegi ci waskuru ni'matallahi alaykum. Waaye Sëñ Tuubaa dama bëgg a wax ne alxuraan moom ni mu ñëwee woon doon yeesal diine, lim fi fekk ba jëlee ko fi jafe na lool ngir nga ñëw ku ko fekk jëlee ko fi nga gis ko. Mu jaddit yi fi jaar bari na, waaye moom li mu yeesal ci diine ak li mu am ci diine kenn fekk ko ci. Loolu nag coobare suñu borom la, ndax nee na ci Masaalik is rubbama uri fatan mu waqara maa gaaba amman xablahu wa asura. Waaw, ku jàpp ne sunu borom ñi jiitu yiw gi yëpp ñoom la ko jox, ku ko jàpp, ku jàpp loolu rek réer nga. Ndax yeneen bi moo ne ummati kal matari, sama xeet wi mi ngi mel ni taw. Mu am lu kenn amul nag, am ci lislaam lu kenn amul. Moo tax mu gisanteeg lislaam. Sëñ Tuubaa gis jëmmi lislaam, sunu borom wan ko lislaam, mu jàkkaaroog moom. Ndax xam ngeen fi lislaam jaar yépp, lislaam yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu si liggéeyee ba noppi, ba mission mat, lislaam dafa doon jamaa bu leer te sell, neex a xool lool, loxo yi set te sell daan ko jokkalante, jokkalante gi di dem di dem di dem di dem ba ay loxo yu tilim dugg si. Loxo yu tilim yooyu bañ ci duggee nag, mbir mi dem ba ñuul kukk, ba ku ko xàmmeewul boo ko nii lii jamaa la du ko gëm. Gis nga am murit fooy doxee ñu ne kii murit la rek, am ku koy werante rek, war nga xoolaat sa bopp. Am murit xam nga noo war a mel? Abdan sururan li kulli raay, jaam boo xam ne ku la gis bëgg, jaam boo xam ne ku la gis bëgg rek bëgg a mel na yow, jaam boo xam ne ku ko gis buñ ne laa kii Yàlla rek a nekk ci moom doo ko werante. Léegi jamaa boobu nag lislaam noonu la meloon, dem ba ñuul. Teewul nag dina am ay gaayu yeewu di koy xoos mu leer, buñ delloo day dellu ñuulaat, muy ma mu jaddit yi fi jaar. Ba mu ñëwee nag ba jamonoy sëñ bi, Sëñ Tuubaa teew si jamono boo xam ne li ëpp daraja si jamono yooyu mooy doon buur wala doon bokk buur wala yu mel noonu. Te mbir moomu di jamaa boobu di lislaam moo ëpp valeur loo mën a gis, waaye ñuul na ba gaa yi xàmmeewuñ ko, ñuul na ba gaa yi xàmmeewuñ ko. Ndax jamono yooyu ni mu doyee woon waar, nit ñi rey nañ ñu bari. Tasawuf gii ma doon wax daanaka moo gënoon a booy si toolu lislaam. Moo tax Sëñ Tuubaa ne ahyaytu fiihi maa amaatahul wara minal ulumi isaarahumul kara. Li nit ñi rey moom laa ñëw di ko dekkil si ci xeetu xam-xam bi, lu mel ne tasawuf boobu. Léegi nag tasawuf mooy looy def rek Yàlla rek a tax, lépp di Yàlla. Waaye jamono yooyu nag dem na ba tasawuf booy na ba ñi nga xam ne buñ daan jàng alxuraan sax dañ ko daan jàng ngir bëgg soxna.
Am na ñu ko doon def. Sa rakk dem mokkal alxuraan ñëw rek ñu may ko soxna rek nga ne man it dinaa dem rek mokkal alxuraan bu mu ñëwee am soxna. Daan jël alxuraan daan ko mel ne lu koy fowee, daan waxante alxuraan ci ay kàndang. Waaw, nu ne rek la ko gaa yi daan jëfandikoo. Muy kenn amatul xas du li wajhillaahi li Sëñ Musaa Ka wax. Kenn kuy defar te Yàlla tax, jubluwaay ngir Yàlla rek amatul. Lislaam nag noonu la dem ba tumuranke si jamono yu Sëñ Tuubaa di ñëw jamono. Lislaam tumuranke loolu ba génn dem yoonam, génn gàddaay. Lislaam di jooy kat ba génn gàddaay la Sëñ Musaa Ka wax. Lislaam si jëm boppam tumuranke na ba génn gàddaay. Tumuranke bi nag duñ ne la ñi nga xam ne ñoo newul ci biir lislaam ñoo ko doon tumurankeel, déedéet. Ñi ne ay jullit lañ ne ci biir lislaam ba noppi di def lu lislaam gërëmul, di def yu ñuul yu lislaam gërëmul, ñooñ ñoo doon tumurankeel lislaam. Lu ci mel ne jamono yee bu yàggul dama koy wax lu bari. Ki nga xam ne dafa tëgg soiréem way yëngu ba noppi mu jékki-jékki dugg ci biir. Ñu ne ko loo doon def? Mu ne dama doon julli. Te ñu ne julli inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar, da lay tàggaleeg lu bon, tàggale la ak def lu ñu sib. Foo jullee ba noppi rek dem def lu bon de xamal na sa julli nanguwul. Léegi kooku way na ba xolam sedd, day dem julli ñëwaat delluwaat ci way wi. Kon ñoom ñooy tumurankeel lislaam. Waaw. Léegi nag Sëñ Tuubaa ba mu ñëwee jamono, li amoon daraja wax naa leen ko, muy doon buur ak yu mel noonu. Waaye li ëpp valeur lépp mooy lislaam, ndax yooyu yëpp ci àdduna lay yem. Lislaam nag mooy dem ba bis penc. Waaw. Léegi nag mbir moomu ñuul, waaye Sëñ Tuubaa sunu borom xamal ko mbir moomu, mu tàggoog lépp, fas yéene jaxasoog coona, fas yéene xoos mbir moomu ba mu leer, mel ni mu meloon ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la ci newee di ko xoos, di ko xoos, di ko xoos ba lislaam leer, ba mel ni mu meloon ci jamono Yonent bi. Waaye nag ba mu nekkee ci di ko xoos, dina xew na fi gàllankoor yu ne, waaye moom léppam rek xaalu li yarkani li abwaabi salaatin taxul jawaayisa tuxni kulla maahin fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu radiya gayril ilmi wa diin walastu arju walan axsa siwa maliki li annahu jalla yuxni li wa yunjini. Bëgguma lu dul xam-xam ak diine, ragaluma ku dul sama borom, yaakaaruma ku dul moom, bu ma soxlaa moo may fajal te moo may musal. Kon ab murit léppam da ko war a wéer Yàlla, waaye waru koo wéer mbindeef. Mooy li Seex Ibra waxoon ne foo toog del wéttalikoo Yàlla, ndax boo wéttalikoo mbindeef, mbindeef bi day xëy faatu wala mu xëy di la romb, di la jànni, di la sànni loxo. Del wéttalikoo Yàlla rek. Waaw, loo leneen loo fiy jéem a lijjanti day jeex, Yàlla moo dul jeex. Waaw, moom du fi mu ne. Waaw, xam naa yëf yi day xaw a gudd.
Guddul de. Demal ba ci kanam.
Ñu dem rek.
Waaw, demal ba ci kanam.
Waaw, ñoo ngi jégalu de toogaay bi.
Guddul de, toogaay méttiwul de, guddul de, njëriñ rek la.
Jërëjëf, jërëjëf.
Njëriñ rek la, Mbàkke.
Léegi nag lislaam tumuranke noonu ba génn gàddaay. Léegi nag tukki bi am na ñoo xam ne dañ naan seen sëriñ bi dañ koo kii yóbbu, nu ne lañ koy waxee rek. Waaye Seex Ibra nee na Sëñ Tuubaa moom fu mu buggul dem du fa dem. Tukki wi daa mënul ñàkk ci ab liggéeyam. Ndax nee na ba ma gisee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dox ci pays sunu borom yi, laa ñëw topp ci ginnaaw, laa ñëw laaj ko ne ko yow yaay ki nga xam ne yaa gën ci nit ñi, yow la ñëpp war a roy, ndax alxuraan moo ne wa in tuti'uhu tahtadu, ku ko topp gindi. Moom mooy ki ñëpp war a roy, te moom yéeneem lépp ak léppam mooy doon Abdullahi wa xadim rasul yi, doon jaamu Yàlla ak liggéeykatub Yonent bi. Mu bëgg a dond Yonent bi biir ak biti, xawlan wa fi'lan, ci wax ak si jëf. Yonent bi ne ko, Sëñ Tuubaa ne Yonent bi loolu bu ma ko bëggee nu may def? Ci Yàlla sax lu njëkk a dem, Yàlla ne ko demal ci Yonent bi. Ba mu ñëwee ci Yonent bi, Yonent bi ne ko li ci aju ci ay nattu yépp kenn mënu la koo teg ci say biiri mbokk. Te nee na li waral tukki bi bokk na ci sunu borom dane ma ñi la war a topp yépp xam naa leen, bàkkaar yi ñu nar a def yépp xam naa ko, Ma boolee la ma leen naroon buugal ak la ma leen naroon teg lépp, teg la ko yow, boo ko àttanee ma jéggal leen. Nee na bokk na ci li nga xam ne moo waral tukki bi. Kon Sëñ Tuubaa walam ashab ilaa li xidmatin la wax, dem ma lu dul liggéeyal Yàlla, moom la wax Seex Ibra. Wasalaahu fii haza safar, seen yéwénalu mbir yëpp mi ngi sama tukki bi. Doomu aadama nag lay wax, moom dafa yërmande la ci jullit ñi ak ñi dul jullit. Waaye dinaa ñëw ci baatu fanasiya, ndax damaa dugg ci géej gi te am na lu ñu war a fàttaliku ci loo xam ne ci tukki bi la, ci ba Sëñ Tuubaa demee ci tukki bi ak ñim fi bàyyi. Loolu ñu war a fàttaliku léegi jamono yooyu. Léegi nag Sëñ Tuubaa, lislaam def noonu, génn gàddaay. Sëñ Tuubaa li waral mu dem ci tukki bi moom wax na ko, nee na damaa nekk ci biir tool wi, man ak ay golo, golo yi di yàq tool wi te mënuma leen a génnee ndax ñoo fi bokk nekk. Ma dem ci borom xaj, ki nga xam ne am na ay xaj, ki nga xam ne am na ay xaj, ma dem ci moom ñaan ko ne ko yebalal say xaj ñu ñëw dàqal ma golo yi. Sëñ Tuubaa nee na xaj yi ñëw dàqu golo yi, yii golo yi ñu rey leen, yii golo dañoo génn daw. Sëñ Tuubaa nee na ma ne xaj yi waaw koy yéen jërë ngeen jëf, lii laa doon doy seen borom, lii laa leen doon doy, moom laa ñaanoon seen borom mu ñëw. Léegi nag xaj yi ne duñ génn tool bi, ñoom it nee na dañoo bëgg am cër, neen duñ bëgg génn, neen duñ génn tool bi. Waaw, xaj yi nee na ñoom duñ génn tool bi. Sëñ Tuubaa nee na lool.
Usar waaw naadirun naadirun fi tasadina al Mustafa is Mustafa fi saxbi man daxaab na Usmaan amul moroom, xanaa yaa di summa noor ni'mal mubawwi. La banasal aya lahu noor summa noor Cheikh Ousmane la noor la.